Njëgu gerte gi jàpp nañ ko la woon daaw 305 francs, mooy 61 dërëm. Waaye nag ministre bi doole ci ne déwén kenn du séddale jiwu woo xamante ne nii mooy gerte gi baykat yi daan kaas ni baaxul. Semence certifiée rek mooy jiw yu baax wi la ñuy séddale. Xaalis biñ koy daan def, dañ koy def feneen foo xamante ne nii nag dañ ciy gasal nit ñi ay forage ak dimbalee leen loo xamante ne nii mooy gën a may doole mbay mi. Ñu déglu ci docteur Mabouba Diagne.
Officialisé nañ tey prix wu gerte bi, prix wu daaw bi moom la ñuy delloosi. Donc le prix officiel bi nga xam ne ni moom mooy prix plancher bi ren, 305 francs yi mu nekkoon daaw. Maintenant, message bi ma bëgg ci bëgg a profité wu aussi pour lancer wu suñu mbokk baykat yi. Fi ñuy bëgg a yóbbu mbay mi ak càmm gi mooy nit ñi di mën a bay 12 mois sur 12. Xam nga, bay 4 weer bëgg cee dund 12 weer, loolu jafe na. Ba tey message bi ma bëgg a lancer producteurs yi mooy ren ji, comme Yàlla suñu borom def na nawet bi nangu na lool, macha Allah, suñu mbokki baykat yi nañuy profité wu ci occasion bi pour denc seen jiwu ren, parce que kat ci directive conseil des ministres bi bu tey bi, kenn bëggatu la subventionné semence écrémée. Te fi ñu bëgg a yóbbu mbay mi mooy dañu bëgg a yóbbu mbay mi, jàppale baykat yi ak sàmmkat yi ba nga xam ne ni danañ mën di bay 12 mois sur 12. Te loolu pour mu am, investissement yi nga xam ne nii moom la ñuy def ci intrant duñ ko wàññi de, mais danañ ko rediriger ci ay investissement. Donc ba tax na ren ji ñoo ngi digal baykat bépp woo xam ne nii bay nga ba pare, dencal sa jiwu ang nga xam ne gouvernement bi su lay jàppale ci engrais la lay gën a jàppale. Li tax ñu bëgg a xoolaat nan la ñuy réorienter investissement yooyu, parce que tey jii dans les 525 communes rurales du Sénégal, su dee commune bu nekk dem nga fa def fa ñeenti forage télescopique, nga xam ne nit ñi dinañ mën a bay noor ak nawet, day daal di coppi, day daal di révolutionner suñu agriculture. Non seulement prix wu gerte bi téye nañ ko 305 francs yi mu nekkoon, mais bëgg nañoo indi coppital yu bees, nan la ñuy moderniser, nan la ñuy gën a mécaniser agriculture bi, nan la ñuy indee fexe ba nit ñi di mën a bay noor ak nawet. Te loolu pour ñu def ko, budget bi 130 milliards bi nga xam ne ni moom la ñu son excellence président de la République ak premier ministre bi ak ministre des finances du budget jàppale ñu, il faut ñu seet nan lañ ko réorienter dans des investissements, parce que investissement yooyu mooy tax hangar de stockage am, investissement yi mooy tax allo tracteur am, investissement yooyu moom mooy tax forage am, investissement yooyu moom mooy tax ñu mën a organiser baykat yi ak éleveurs yi en coopérative agricole communautaire, moderniser mbay mi ba mu méngoog jamono, ba nga xam ne nii baykat bi ak sàmmkat bi du ñu ñee professeur bi, du ñu ñee fonctionnaire bi. Foofu nag lañ bëgg a yóbbu mbay mi.
Loolu mën na am dana fi jële xiif bi waa Matam di ragal, ndax nee nañu mi ngi leen di yoot ren ji, ba tax nag ñu teel a woote, bëgg nag ñu indi leen ay vivre de soudure, ndax ni ñu ko yaakaaree du ni mel ci wàllu nawet bi, ba tax xiif dana fa am. Inondation yi ak soccet ya nga xam ni feeñoon na fa, ñoom ñoo ko waral. Ali Bandel Ñang.
Dund gu jafe, askan wi sëngeem, ñàkk am lu ñu dundale seen njaboot, lii mooy menace bi nga xamante ni mu ngi wéy di gën a préciser wu fii ci région bu Matam, ci waxtu bi nga xamante ni baykatu ceeb yi lu ëpp 3000 hectare ci seen tool ya ndoxum mbënd ga fi jaaroon dafa yàq lépp. Ñi nga xamante ni nag ñoo yëngu ci mbayum jéeri gi, daanaka bi ñu évaluer campagne bi, du dara la ñu jëlee ca tool ya indiwaat ko ci biir kër yi, ndax nag la ko waral moo di nawetu daaw taxu koo bëri ndox, waaye itam li nga xamante ni moo ci jotoon rëcc sax, picc yi bawoo ci Mauritanie dañoo ñëw lekk lépp. Lu ci gën a leer ak Harouna Diop, bokk ci ñiy jiite kuréelu baykat yi, nekk notable ci dëkkub Sinthiou Mogo.
Amul fenn fenn ku la wax par exemple góob naa dara. Dama lay jox sax benn exemple ci benn marabout nekk Mogo Tafsirou Balla, à l'occurrence Thierno Fall Seck, espérant dina am gerte, am suuna, am dara, mais respectul dara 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 la amul. Saxantuma ñeneen ñi nga xam ne dañuy def ay tool yu yem, mais taw bi bariwul, am lu si commencé wu rëcc, mais picc yi ñëw jël ko lépp. Ak bi daal moom jaaxal ñu yëpp commencement oogo ah, mais ba Ourossogui ba Oréfondé fii amul kenn kenn ku nga xam ne góob na dara, muy dugub, muy gerte, même ñebe bi daanaka amul comme ni mu doon amee. Même soo passé Boynaaji Mogo nga dem Nabadji jëm ba Oréfondé, tapis herbacé bi ñax amul si àll bi, amul dara. Jur yi sax dañu xiif, saxantuma nit.
Tey ji tembe nag gis mboq, dugub wala sax wàllum ñebbe doon na jafe-jafe ci biir dëkk bi, ba waral baykat yi seen yaakaar jublu ci njiitu réew mi nga xamante ni ñu ngi sax ci moom ab ndimbal la.
Ñu ngi sakku ñaan ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dimbal ci bi.
Ba tax na sax ba ñi nga xamante ni ñoo di borom njaboot yooyu le xaaruñu dara ngir kon tàmbaliwaat ci njiw mi ci biir suufu décrue bi ñu dippee waalo, nde jamono yi foo romb gaañaa ngi wuti dugub ngir kon dem ji ko ci suuf booba nga xamante ni ndox mi moo ci nekkoon.
Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ndàmpaayu dëkkuwaay gi nga xam ne nag 16 000 agents wu administration ñoom ñoo koy laaj, ñu yokk ko ba pare nag mu am tardement ay weeri weeri weer. Moo tax nag agent administration yi ni ñoom nag bu fekkee ni gouvernement bi waxu leen ci lu leer ba fay leen ko, alxamis ak ajjuma 4 fan ak 5 fan ci weeru décembre grève générale la ñuy amal boo xam ni danañ ci ànd ak ñeneen. Omar Dramé lañ ciy teewlu ci jokkoom ak Omar Mbow.
Syndicat liggéeykat yu nekk administration sénégalaise te ñu mun si ràññee syndicat yi secteur primaire, yu nekk si justice, yu nekk santé, chauffeur de l'administration ak syndicat yu nekk administration publique, parapublique ak syndicat donc travailleur yu commerce, ñoom ñoo woote woon tey synthèse taskatu xibaar yi pour xamal leen seen mécontentement ak dilatoire boo xam ne gouvernement bi mu ngi koy jouer depuis ba mu voté loi de finances rectificative juin 2025, mu inscrire si ndàmpaay si dëkkuwaay pour donc 16 000 travailleurs. Depuis lors ba léegi gouvernement bi donc fayul ndàmpaay boobu te mu ngi tollu si 5 weer ba négandi. Ñun nag dañoo décider lëkkaloo suñu doole pour faire face si loolu. Nag définir nañ benn plan d'action bi nga xam ne à partir donc du 3 décembre dinañu langoo morceau yu xonk ci administration bi yëpp. Le 4 et le 5 décembre dinañ def grève totale générale donc syndicat yi ma lim yu nekk ci administration pour pousser gouvernement bi mu respecte engagement am, donc nga xam ne dafa war a fay 5 mois d'arriérés donc indemnité de logement bu mu xaatimoon ci pacte de stabilité sociale pour une croissance inclusive et durable.
Redressement pension cheminot yi nga xam ni natt nañ ko ci 7 milliards jur na yaakaar nag ci ñoom ñi nga xam ni ñoo nekk ci régie chemin de fer bu Sénégal. Wisit boo xam ni ña ngi ko amaloon ca ngir ngi new ci la ñu sàkkoo nag ci ñi nga xam ni ñoom la seeni borom kër nekkoon cheminot faatu wala seeni doom ñu déposer seeni dossier, bu ko defee ñu càmbaraat ko. Fatou Mbow.
Ngir ñu régler ba faw nat lii di paiement ñeel wàllum redressement pension cheminot yi nat ñu ñàkk seen jëkkër, orphelin yi ak ñi nekk ci wàll gi fare fii ci Guinguinéo nat war nañoo joxe ay documents yu leer te wóor, bu sukkandikoo ci kàddu yu njiitalu association ex temporaire bu régie chemin de fer yu nekk fii ci Sénégal, Ali Diallo Sow nat di xamle ne ab ouf de soulagement dëgg la gannaaw ba ñu xamle lu ëpp 7 milliards yoo xamante ne ñoo ko moom.
Nga xam ni dafa amoon ay jafe-jafe te ñoom ñu taxaw ne dañ koy rek, parce que bu kayit amul nit ki dina du mën a fayal te ñun bu boobaa duñ si mën dara. Moo tax ñu ñëw fi koppar bi si 7 milliards ak lu tegal loo xam ni daal ci domaine boobu rek la jëm, mooy domaine pension yi entre cheminots yi ak IPRES.
Cheminots yi nag di wone ab yaakaar loolu ci dogal bu ni mel tax ba ñuy sàkku mu daal di gaaw ngir ku nekk mën a am àqam ak yelleefam.
État bi nag li ñu gis ni wane nañ ni taxaw nañu pour régler loolu.
Am ngeen si yaakaar?
Am nañ si yaakaar ndaxte lu ko gën a war a parce que ñaar la ñu boole di wax nag aussi bu mu yéex.
Terewul ba tey nag ñuy porter plaidoyer ñeel wàllum relance chemin de fer yi, secteur bu nu mel na bokk na ci luy suqali nag. Ali Diallo Sow di sàkku ci nguurub Sénégal.
Waaw, loolu ñu ngi siy defi ñaan parce que fii ñi fi nekkoon ay mag lañu. Loolu rek moo jig réew mi parce que chemin de fer dafa war a am bu moderne. Heureusement que ñoom ñi autorités yi tey yàlla teg dëkk bi seen loxo, ñoom mu ngi seen xel te ñun loolu mënuñu lu muy di leen si ñaanal pour que mu sotti si jàmm ak sa.
Ci noonu sax lañ ne dañoo war a defaraat infrastructure ñeel wàllum chemin de fer yi, tax ba ñu bokk ci ex temporaire régie chemin de fer yi nekk fii ci Sénégal di sàkku directement ci jëwriñ bu ñu gàlloo wàllum infrastructure yi. Fatou Mbow, Guinguinéo, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou Mbow. Ñu wéy ci biir xibaar yi ak OFNAC. Am na njiit lu bees, magistrat bi di Moustapha Ka moom la ñu fa tabb. Birahim Seck mi jiite woon Forum Civil nekk vice président bi. Mu nekk nag 12 membre yoo xam ne nag ñoom daal nañ leen di dugal ci biir yeneen ñoo xamante ne nii nag tànn nañ leen ba boole leen ci gannaaw ay appel ak candidature yoo xam ne moom la ñu wax ni moom la ñu ko amale.
Agent wu douane bi nga xam ne nag moom moo tuddoon Adama Ndiaye, denc nañ ko tey ji ca Dagana. Moo faatu woon nag ci talaata ji ci exercice boo xam ne dañu ko doon amal. Levée du corps bi ma nga amee woon nag kon tey ji ca diwaan ba ca hôpital régional Amadou Sakhir Ndiéguène bu Kees lañu ko defee. Moom nag mu bokkoon ci 33e promotion wu douane, nekkoon nag ci forces armées 6 at lu jiitu muy dem foofee. Ki nga xam ne nag moom moo génne woon photo officielle président de la République Diomaye Faye, génne ko ci dénk yu ba noppi nag yor ciseau di ko daggate, moom nag daat nañ koy jàpp, police teg na ko loxo. Moom Bachir Sylla doon ndaw loo xam ne nag ma nga fare ca diwaanu Ndar. Foofee nag la ko police tegee loxo, mu nga dëkk ca Sànnaar Pël. Sunu correspondant Ousseynou Diop jombul mu dellu si ci yeneen jotaay xabaar. Sage-femme bi nga xam ne moom lañ jiiñ ni moo sàggane woon ndaw sa doon wasin Heinrich Luka ca Njaareem ba doom ja mujj faatu, tribunal nag tey ji la doon sëgg ci mbiram. Procureur mi ngi sàkku nag ñeent ñu jàpp nañ procès bi 4 fan ci weeru décembre, waaye li procureur bëgg ñu daan ko mooy 2 at yoo xam ni benn bi yëpp da koy tëdd. Ay avocat nag ñoom li ñu bëgg mooy ñu daal di koy bàyyi, ndax li ñu ko gàcc dafa diis ci moom dong te neen amu ci benn responsabilité. Babacar Diouf.
Procureur ci réquisitoire am dane ki nga xam ne mooy sage-femme bi de, liñ koy toppee moom moo ko def, mu di mise en danger de la vie d'autrui ak non assistance à une personne en danger. Ba tax mu ñaan tribunal bi tëj ko 2 atu kaso yoo xam ne ni benn at bi rek la ciy tëdd. Procureur ak tribunal bi yépp ñoom ñoo ñaawlu ni nga xam ne moom lañ gaawantoo lii jëm ci denc néewu xale bi te autopsie bi defaguñ ko ci. Gaawtuwaay boobu sax moo tax autopsie bi nga xamante ni demandé woon nañ ko, nee nañ munta indi lu leer ci li nga xamante ni moom mooy heure bi ak bés bi bébé Astu Njaay bi génnee àdduna. Réquisitoire procureur boobu nag, ñi nga xam ne ñooy avocat de la défense dañ ko faxas ba mu set wecc, ndaxte nee nañ li nga xam ne mooy mise en danger de la vie d'autrui de a faatu ay Fatou Jara defu ko benn yoon, te li nga xam ne moom sax la ñu mën a laam-laamee ne moom moo ko def, mu di non assistance à une personne en danger, ñoom de nee nañ tribunal bi na ci ànd ak yërmande. Bu ñu dégloo avocat de la défense yi, Astu Njaay warul woon egsi fi nga xamante ni moo di hôpital bu Njaareem, ndaxte gynécologue bi nga xam ne moom moo ko seet ca Touba, defal ko échographie, gisoon na ne ci biiru ndaw si day xale bi mënu fa woon dund 2 fan yu mat te génnul àdduna, ba tax daf ko waroon denc foofa, defal ko observation yi ci war. Loolu yi lépp tax nag ñu ne kii di Astu Njaay, balaa muy ñëw ci hôpital bi day moom bakkanam mu ngi nekkoon ci xottu gerte, ba tax li nga xam ne moo di procureur ñaan na ko, kenn waru ko cee mën a topp. Délibéré bi, tribunal jàpp na ko le 4 décembre bi di ñëw. Lu ci mënti xew, Fatou Diarra jàpp nañ ne agent modèle la. Ki nga xamante ni moo di chef de service am loolu la wax ci bar tribunal grande instance bi nga xam ne fa lañ ko doon àttee. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar Diouf. 18 yoo xam ne dañoo am blessure, ñeent ñi nag blessé grave lañ ci accident bu am ca Ñaasante booy génn Mourseyni ca commune bu Mbaan. Ab 4x4 ak wopp yaa ñoom nag ñoo laale ba wopp yaa ba nag daal di daanu. Blessé yi yóbbu nañ leen nag ca hôpital bu Richard Toll. Merum waa Cooke Xewar, dëkk la bu nekk ca Méouane, département Tivaouane, ñoom toogaanu ñaxtu la ñu amaloon tey jii nag ngir ñaawlu yoon wa nga xamante ne nii nag moo ne ca diwaan ba di leen yóbbu ca Ngaay Mexe na mu mel ak jafe-jafe yi nga xam ne daal moom la ñuy jànkonteel ci wàllu woowu. Moo tax nag ñu bëgg kilifa yi dimbali leen ci, nde nee nañu lu yomb la, 2 kilomètre képp la. Cheikh Anta Diop.
Cokke Xewar di dëkk bu nekk ci commune Meewaan, digganteem ak Mexe village toll ci 2 kilomètre. Dëkk bi, autoroute à péage bi jóge Ndakaaru dem Ndar moom moo fi jaar ba fatt dëkk bi. Loolee tax askan wi génnoon doon yuuxu wàllu. Moussa Ndoye moo yor seen kàddu.
Waaw, dafa am benn jafe-jafe boo xam si ni benn yoon boo xam si ni ay centaine de dëkk yoo xam si ñoo ciy jaar fii ba Daaru Salaam Mboora fi leen di jaar. Ba pare ñu yettal ñu benn tunnel boo xam si ni tunnel bu ndaw la, ñu bokk ak jur gi. Suñu élèves yi dañuy xëy 6 heures du matin di jaar fii di jàngi lycée bu Ngaye wala CM bu Mexe village. Ka ay def kat ñaawteef mën nañoo nekk ci biir fi ñuy wiirloo mooy 2 kilomètres nga xam Du yoon, ba pare suñu paas dafay yokk.
Daanaka mag ñi, jigéen ñi, ñëpp a génn. Góor gi di El Hadji Maodo Ndoye nee na yoon wi de bu ñu ko fàttee seen lépp dina yàqu.
Maa ngi si sama 85 fi mu ne tembe si yoon fi laa ko fekk. Kon yoon yi ku ko sak sak nga suñ jokke gépp, Karaale, Kër Mbay, Tayba Ndaw, Kër Njoogu Mbay, waxal lew na ñange, loolu lépp fi ñuy jaar ba kere ngay dem sëgal, fi ñuy jaar di dem ngaay. Camion moo fi ren di béton mënut a ñëw, luñ la mën di defal ubbi ni ko mën a gën a.
Imaamu dëkk bi di Serigne Bàcci Diop nee na lii de nguur gi war na cee taxaw jàppale leen.
2 kilomètres nga soog a dem nga xam pour jaare fa, kooku métti na. Jigéen ñi liñ doon paas képp dafa métti ci ñoom. Bu ñu defaatee lu mat 2 kilomètres nga di ko virage pour dem ngaay, kooku jafe-jafe la.
Rax ci dolit dëkk bi di Cokke Xewar dëkk bu mag la, amuñu ndox, amuñu bërëb ñu fajoo, dañuy dem ba Ngaay wala Tiwaawan di fa fajo ji.
Ñi dañuy jël ay bidon fu nañu dem fa ci village yi, ci dëkk yi nu wër di wuti ndox. Case de santé tey amuñu ko.
Loole tax sàkku nañ ci nguur gi mu taxaw ci dëkk bii di Cokke Xewar, sonn nañu lool. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Suba la Ousmane Sonko jëm ca Assemblée nationale ngir jano ak député yi, war fa tontu ay laaj. Laaj yooyu nag waa Takku Wàllu ak ay député non inscrit ñoom nee nañu duñ ci bokk. Waa Pastef nag tontu nañ leen ci communiqué ni ñu ko defee woon ñoom démb, xamal leen ni nag li gënoon mooy ñoom ñoo ñu ñëw toog fekkee wax ji bokk ci, ndax loolu mooy tax nag yëf yi mën a leer ci kanamu askan wi. Loolu la leen communiqué wu waa Pastef bi xamal. Diggante Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, Mamadou Diop Decroix nee na moom mi ngi ci doon dox médiation ngir lépp rataxaat seen diggante, diggante premier ministre beek président bi. Waaye nag nanguwu la wax médiation boobee lu mu jur. Mamadou Diop Decroix moo nekkoon tey ji ganu émission yoon wi, ñu teewlu kook Alaaji Njoogu Jën.
Du àddina bi tukki encore une fois. Loolu moom waaye nekk dañ ko war di deesu, dañ ko war a weesu itam nag. Bu fekkee ne kenn ku ne bëgg na ci xolam le désir d'unité, ñu weesu jafe-jafe yi, wéy di ànd defub dànk, loolu mooy li jiitu. Boo amee li ci des du jafe.
Justement, est-ce que yow en tant que mag yaa ngi dox ci diggante bi ngir jubaale leen ñoom ñaar, président Bassirou Diomaye Faye?
Nu mooy saafara. Lu wér la, xam nañ ko. Te jàpp nañu ne suñu ko doxalee jàmm dina am ci seen diggante.
Gis nga leen ñoom ñaar pour waxtaan ak ñoom ci mbir mi?
Foofu laa mën a yem nag.
Gis nga leen ñoom ñaar ku ci nekk waxtaan ak ñoom?
Nga may ma yem foofu.
Mais est-ce que am nga yaakaar nga li nga dox dina sotti te di njuboo bi nga bëgg dina am?
Xam nga, man dama optimiste de nature, c'est-à-dire man moom toujours àddina côté ba gën a baax lay gis. Kon ak surtout li ma tàmbalee ne la ci laa tënku loolu, boo ci tënkoo te xam ñoom ñaar, xam nga man Bassirou.
Kon xibaar moo di ne Mamadou Diop Decroix mi ngi dox tànku jàmm diggante président Bassirou Diomaye Ousmane Sonko.
Maa ngi ciy def Maa ngi ciy def sama kem.
am ko ci yaakaar.
Am nañ ci yaakaar naka jekk, te it nag dañ cee war a am yaakaar itam nag, parce que affaire bi xam nga du affaire ñaari nit rek. Affaire Sénégal la.
Wéy ci biir xibaar yi ak Omar Sissoco Embaló, président Guinée Bissau bi nga xam ne nag démb la wax ni def nañ ko coup d'état. Ba tey jii nag général bu ko wuutu foofee daal di toog, war a toog at moo xamante ne nii ci lay jiite kon réew ma soog a organiser waat ay élection, benn atu transition. Moom Mballo moom nag nee nañu mi ngi Sénégal jamono ji gannaaw bi coup d'état bi amee ba noppi. Jombul ñu gën koo yaatal ci yeneen jotaayu xabaar. Waaye nag Moundiaye Cissé moom coup d'état boobu nag nga xamante ne nii am na ca Bissau, moom sax bokkoon nañ ci ñi nga xam ni ñoo demoon di saytu ji. Nee na nag lu kenn mënut a nangu la, te Sénégal cell ji mu ni cell nag dafa war a dakk, dafa war a jël ay responsabilité am, ndax pays réew la moo xamante ne nii mu ñu jege la te jàngoroom mën noo wàll. Moundiaye Cissé doon yëkkati yooyu kàddu ci ndaje mi nga xam ni ambassadeur de la paix yi waa COSCE yi ñu ngi ko doon amal tey jii ci suba. Ñu teewlu ko ci micro Salimata Aw.
Dama jàpp ne li xew Guinée Bissau lu ñuy ñaawlu la, lu ñu war a jug la. Tey jii ñëpp ñu fa nekkoon, sama genre yi nga xam ne nekk nañ fa observer élection yi, ñëpp xam nañ ne système électoral Guinée Bissau système bu démocratique la, bu transparent la, bu leer. Système mu Sénégal gënul leer système bu Guinée Bissau. Kon lan moo xew tey? Li fi xew mooy dafa am ku jug pour bañ ñu publier résultat yi, mais loolu mooy armée bi moo jug bañ ñu publier résultat yi. CEDEAO, Union africaine, avant même ñuy toll ci publier résultat yi, dañoo rencontré woon chef de mission yi, rencontré les candidats, ñoom ñëpp ñu joxe seen kaddu ne Lu juddoo ci urne yi bañ njàcc ji dañ ko respecté. Ñu jékki-jékki ñu war a annoncer résultat yi tey, publier ko tey ci alxames bi, ñu dem militaires yi def li ñuy def. Mais dama ne CEDEAO, Union africaine dañu war a jël seen responsabilité, delloo ci ordre constitutionnel bi, bàyyi ñu publier résultat yi. Buñ ko deful, même Sénégal dafa war a jël ses responsabilités, fexe ba, parce que bu Guinée Bissau feebaree, ñun ñu feebar. Donc tey jii jàngat bi ngay am boo demee Guinée Bissau, xam ne li lépp lu mun a xew Guinée Bissau dina am conséquence ci sous-région bi yëpp, y compris le Sénégal. Le président Bassirou Diomaye Faye war na jóg jël ses responsabilités au ses pairs présidents yi nekk CEDEAO, ñu lijjanti la am Guinée Bissau, parce que bàyyi ko mu dem noonu mooy tijji góom boo xam ne mën na laal Sénégal.
Yaram Youssouf, maa ngi leen nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg
ak handball, coupe du monde jigéen ñi. Sénégal ñàkk na sànq matcham bu njëkk. Hongrie moo ko daan 18 à 26. Gaynde kon match bi bi muy tàmbalee ba bu muy jeex kon dañ leen mëne ci match bi, dañ doon daw ginnaaw score bi ba kon ñu ñàkk match boobu. Si ñaareelu match samedi lay doon bu 17h jotee seen diggante ak Suisse. Suisse moom moo daan daan yu métti sax Iran 34 à 9. Ñi di Angola nekk champion d'Afrique en titre, ñoom seen match bu njëkk dañ ko gagné diggante ak seen diggante ak Kazakhstan, dañ ko door 38-20. Tunisie mooy ñetteelu représentant Afrique, dina jongante ak France suba bu 20h jotee. Championnat du monde yu karaté, ñoom door nañ tey ci jeudi bi ca Caire ca Égypte. Sénégal ñaar ñoo ko fa représenté, di Mactar Diop ci moins de 84 kilogrammes ak Mouhamadou Falilou Diop ci plus de 84 kilogrammes. Ñoom ñaar ñi seen qualification dañ ko am ci ay jongante yu ñu doon amal kon ba ñu qualifié ci championnat du monde yooyu le. Suba ci ajuma ji incha Allah la ñuy amal seeni combat foofule ca Caire. Ñëwaat Sénégal, waxtaanee football ak stade Léopold Sédar Senghor mi dalal match yi am solo ren ci wàllum Ligue 1 bi ak derby yi. Dina door kon le 7 décembre ak match bi dox diggante AS Pikine ak Guédiawaye Football Club. Yeneen match yi am solo yi tamit ñuy xaarandi ci saison bi ci Ndakaaru, foofu lañ koy yóbbu ngir bañ ay xeex diggante supporters yi. Loolu nag waxtaan nañ ci ak ñi jiite stade Léopold Sédar Senghor ba jubóo si, ànd ci ak responsable club bi ak ligue bi. Ki leen fa teewaloon di Amsatou Fall, ñu déglu ko.
Pikine ci boppam moo ni woon match bi mu war a jouer ak Guédiawaye xajool Alassane Djigo, te dañ ko bëgg ñoom indi fii mu dajeeg suñu bëgg-bëgg nun ligue bi, parce que ligue bi début d'année la ñu ni tous les matchs phares, tous les matchs yoo xam ne ay dafay am des risques, par exemple au niveau des supporters qui vont venir ci wàllu incident, ñu ni match yooyu yëpp dañ koy indi fii. Ba ñu ñëwee fii tamit, vraiment ñu ngi remercier bu baax a baax a baax a baax les autorités du stade, parce que ce stade là n'a rien à voir avec les petits stades yoo xam ne dañ fa daan jouer, nga xam ne mënatul abriter match yu mel nii. Ñu yombalal ñu ko, fu sore la ñu jógee ci wàllu location ba ñëw ba dajeeg nun ci loo xam ne moom lañ leen proposé. Ñu ni nag daañu def seen kéemtalaay kattan pour que yombal ñu ko, parce que stade bi également defaruñ ko pour ñu koy tëj. Match yu am importance la ji Jaraaf di war a dajeeg Tëngéej, Pikine di war a dajeeg Guédiawaye, ñu fexe ba indi ko ci stade Léopold Sédar Senghor. Kër la, parce que suñu football moo avancé ba nga xam ne supporters yi dañuy ñëw indi leen nag ci stade boo xam ne booy ñëw mën nga ànd ak say doom. Tous les matchs yoo xam ne à enjeu populaire, à enjeu sécuritaire, incha Allahu rabi fii dañ ko fi def.
Amsatou Fall ci micro Moustapha Fall. Jàppale ni kon match bi am ca stade Léopold Sédar Senghor ci week-end bi di ñëw, Jaraaf mooy dalal Stade de Mbour, samedi lay doon. Ci Europe ñu ngi jongante Europa League, cinquième journée bi. FC Porto moom dafa daan OGC Nice 3 bal ci dara. Ci biir Nice yi, kii di Yehvann Diouf di doomu Sénégal moo nekkoon góol bi, Antoine Mendy nekkoon tamit titulaire ci défense bi. Danwaayu Midtjylland ñoom tamit défenseur sénégalais bi di Ousmane Diao nekkoon titulaire, dañoo ñàkk seen diggante ak Roma 2 buts à 1. Lille daan daan bu métti Dinamo Zagreb 4 bal ci dara. Jamono yi kon Lyon mu ngi door door yu métti israélien yu Maccabi Tel Aviv 5 buts à 0. Moussa Niakhaté, défenseur sénégalais bi, moo dugal seen ñetteelu but ci penalty. Fële ca France, Strasbourg kon bu Mamadou Sarr mooy dalal Crystal Palace ci Ligue Conférence. Ismaïla Sarr moom it nekk na titulaire. 1-1 lañ def match bi, kon mu ngi wéy. Strasbourg dafa égaliser ginnaaw bu Crystal Palace dugalee bi bu njëkk bi. Ñu jeexale ko Sénégal ak sport bi soxla na kon investissement yu rëy Su ko defee ñi koy amal amal ko ci anam yu gën. Loolu nag di gis-gisu professeur Abdoulaye Sakho mi jàpp ni kon sport bi dafa war a am taxawaay bu am solo ci sukkaliku réew mi. Moom directeur école de droit, gestion et économie di ELGE doon animé ab conférence club de Dakar tey ci ngoon la woon. Ñu déglu ko ci micro Gabriel Coly.
Dans notre pays, au Sénégal particulièrement, le secteur du sport.
Fii ci Sénégal, secteur sport bi dafa nekk lu am solo ci yokkute réew mi, maanaam ci promotion investissement yi. Soo xoolee sax, jël nañu ay raaya yu bëri li ci mel ni CAN wala sax CHAN, waaye lu am solo la itam ngir ñu ne war na am ay investisseurs yoo xam ni dañuy dugal seen loxo bu baax a baax ngir suñu sport gën a jëm kanam fii ci Sénégal. Waaye loolu yëpp li koy ëmb mooy code du sport dina tax ñu gën a régulariser secteur bi, maanaam naka lay doxee ci bépp droit. Damay ne tey sax, est-ce que sport nekkul secteur bi gën a indi xaalis? Ndaxte lu ama am solo la.
Mais je me demande si est-ce que le sport n'est pas le secteur d'activité le plus dynamique au monde aujourd'hui.
Professeur Abdoulaye Sakho moo fii la yem ci xibaaru.
Jërëjëf Youssouf.
Jërë ngeen jëf. Wax ci dogal bu bees bi la xew Office national de lutte contre la fraude et la concussion di OFNAC. Waa IGFM di ñuy xamal ne président de la République moom dévoilé na liste bu 12 membre yu nga xamante ne ñoom ñoo composé OFNAC léegi. Liste boobee nag, président de la République Bassirou Diomaye Faye publié, ay sites yu bëri ñëwaat nañ ci tudd seen tur, ku nekk turam ak fi mu bokk. Bu ñu sukkandikoo ci waa Seneweb, 12 membre OFNAC yooyule dañ leen nommé ginnaaw décret bi nga xamante ne def nañ appel à candidature te ñu public woon le 6 octobre 2025 te Comité national de sélection defoon ko. Beneen xibaar bi nga xamante ni ay sites yu bëri ñëwaat nañ ci mooy Assemblée nationale ak teewaayu premier ministre Ousmane Sonko miñ fay xaarandi niki ëllëg ci aljuma ji. Bu ñu sukkandikoo nag ci surtout Groupe Futurs Médias, ñii di kon waa FDR daal nañ andi seen njàppal député l'opposition ak non inscrit yi nga xamante ne dañoo nar a boycotté Assemblée nationale. Sport mondial U17, Portugal nag moom moo daal di gagné Autriche, yel nag titram bu njëkk. Presse Afrique di ñuy xamal ne Portugal moom sacré champion du monde U17 ni ki alxamis jile ci stade international Khalifa bu Doha, gannaaw bi mu gagné 1 but à 0. Dem ba ci bitim réew, Guinée Bissau, kii di général Horta Intam nag moom daal dinay prêter serment ni ki alxamis bi le ginnaaw coup d'état bi nga bi fa amoon te renversé kii di président Umaru Sissoco Embalo. Waa site d'information Africa News di ñu xamal ne militaire boobule dina jiite réew mi lu mot at. Armée bi moo waxoon li ni mel ci déclaration conférence de presse bi ñu doon def. Tout web jeex na mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.